أنالني الله أجور الشاكرين وشاكراتي وكفاني الكافرين. رد الذين كفروا لغيري في أبد مصر أذن الخير. رد الذين كفروا لغيري في أبد مرسل أذن خيري. يطلقني لما يساء الباقي وليقاد من السباقي. بركتي بركة.
Mel na ni loolu moom leer na nañ. Waaye li ma jaaxal mooy Sëñ Seelu nee da ngeen koo taxañ.
Waaw, ay taxañ la de. Man leen ndax sëñ bi li gën a yéem mooy fu mu toll fu nekk da koy bind ne fii laa toll, wax nam fa toll ak lam fa doon def jàll.
Ah, est-ce que waaw, mu mel ni maa ngi
Man na laa waaw
Te tolluwaay bu ne tamit mën nga cee leer ba àddina di tukki te du jeex.
tuub. Waaw,
ci suñu taala.
ba adduna di tukki te du jeex.
Waaw, te du jeex tolluwaay bu mu toll.
Seet, mu mel ni waxtu yi ñoo ngi tuub moo ñu bëgg a dab. Waaye xam naa xëy na ñu mën a barkeelu ci beneen laaj, ndax laaj bi maanaam mel na ni leer na daal. Man awma lu ma ci mën a wax lu daal sama bopp moom xam naa ne moom yéen jaxase ngeen ko fii, man maa ngi mel ne ku dof. Waaye nag su ma digluwaatee kàddu yi gën naa cee dolli ko waat pas-pas bu wér ci xam ne nag ndeke aji màgg ji moom du mbindeef, kenn waru koo tudd di ko boole ci mbindeef yi, ndax tamit ay waxam gëm la sant, te lii ngeen fi wax ay waxama. Ñu bari nag bu naan sëñ bi du nit, dañ koy jàppe rek ku def lu nit mënut ak yooyu yu mel noonu, wala nga naan yii sëñ bi ngay naa nga wax sa waaye ndeke li wér te wóor mooy moom dafay nekkoon, maanaam ku jiitu woon la, kon ku jiitu la woon, wéet ni cundum dara amut ba ni dara amee.
Jiitu.
Waaye kon tamit loolu ñaareelu laaj bi nga bëgg a ñëw, ndegam am na ndigalul wéyal tuuti ñaareelu laaj bi.
Xam naa Sëñ Saliou, bala ngaa ñëw dama ci def occasion am yu ma ci leeral ba ñi koy wax ñu bàyyi ko wax.
Waaw.
Xam naa nag dana ñëwaat ba nuru loola, waaye jamono jii nan ko bàyyee wax, te moo di sëriñ bi ak boroomam.
Ñi koy wax sëriñ bi ak boromam, ah loolu dana waar de.
Waaw, sëriñ bi ak boroomam, loolu neexut Yàlla,
Ah de,
Yàlla ko bañ de.
Yàlla da koo bañ,
yow li nga duggaat nii alal doy na waar de.
te ñu ngi koy wax waaye neexut Yàlla, ndax Yàllaa ko wax, moo ko wax Sëriñ Tuubaa ne ko bu ma ko waxati.
Moom Yàlla
Yàlla ci boppam moo ne Sëriñ Tuubaa bu ma waxati sama borom.
Yaa rabbi
ah di ah
Waaw, ma ngay yëg ne moom la.
da nga yëg ne moom la yow sax
Sëriñ bi ne dafa doon ko wax naa ko yaa rabbi,
sëñ bi di wax yaa rabbi lu bare bare kay, mbind mi da nga ci gis lu bare moom.
Yàlla ci boppam mujj na wax ne ko yow Ahmadu ba ma waxati yaa rabbi. Waaw, nee dama naan ko yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi, ba mujj mu ne ma Ahmadu bu ma waxati yaa rabbi, xul yaa jaari.
waxal sama dëkkaan, ndax yow kat noo dëkkoon njëkk dara daray am te boobu sàkku guma dara. Yaa ngi fàtte dëkk ba ma looyee naanal géej gi bu ma ko waxati kat. Soo demee ci ma fàtte ba si xam nga daa ak ne yaa rabbi yaa jamil yaa baaxil habi daan ne lil Mustafa mën a bi xëy mu ne ko bu ma ko waxati, mu ne xalal lesi kon laysa lahu mujaari xayl baraya sil masa yaa jaari
Laa ilaaha
Jaari.
a demal
Ok, kon foofu rek laa doon leeral, muy ñu loolu ñu bàyyi ko wax.
nga xam ni kon Yàlla moo ne ko ba ma waxati yaa rabbi di ma wooye yaa jër yi sama dëkkaale, xul yaa jër yi.
Yaa rabbi yaa jaari sama dëkkale bi, xul yaa jaari.
waxal xul waxal
Seet te loolu it de meneen mbir la.
Ma leen mbir la, waaye xam naa boo ci duggee mën naa gën a yaatal.
Waaw, waaye ndegam sax xam nga, waaw dana ñëwaat.
Da ngay wéyal fa nga nekk, loolu dana ñëwaat, ndax Sëriñ Tuubaa ay wet yu bari la.
Ay wet yu bari la, waaw. Waaye wet googu it mel na ni nag warees na cee mën a jaare tuuti, ndax maa ngi doon wax waxtu yi sax, waaye mel na ni ndegam yokkalaat nañ ñu ngeen ñu wéyal rek.
Wet yu bari la.
Kon day mel ni loolu it maanaam ab tomb boo xam ni dinañ ko mën a waxtaane, maanaam tomb boppam la. Waaye kon ñu jàll sëñ Mor, su ko defee soo jëlee genn wet waxtaan ba ci kanam sëñ Seelu dugg siwaat, mooy ñu jàll si ci léegi nag. Maanaam daal man li ma jaaxal mooy aji màgg yi ba tey am na ñu koy jàppee nit, ndax xam nga lu tax ku diglu lii sax xam naa da nga xam ne nag bokku ci. Waaye am na leneen lu ma jaaxalaat lu ma bëgg a laaj, mooy lan moo tax kon léegi mu ñëw dër duniyaa am ñaari wayjur. Waaw, ñu ne soxna Jaaratullaahi mooy wayjuram mu jigéen, Sëriñ Mamour Anta Sali mooy wayjuram mu góor. 53 la feeñ, 27 la fi jógee. Ñu mën koo taarixal ba noppi li ngeen fi wax lépp, ba noppi itam mu wëlbatikuwaat di nuru nuru lu nit ñëw ci doomu aadama yi. Waaw, ba noppi bindal boppam wax fu bare bare, man maay Abdullahi wa xadimu rasulihi, jaamu Yàlla bii liggéeyal yonent bi. Loolu kon bari na ñoo xam ne kon fi mu ne moo leen jaxase ci sëñ bi, ñu bëgg moo leen jaaxal ci seeni xel ba mënuñu koo Teg yenn teguwaay yi xëy na ndax soo loo wax ñun la bokkaale la ndax Abdullahi wa Xadim Rasulihi. Mu mel ni ba ci sama classe gi daanaka loolu kon waroon leen ci gindiwaat leeral leen ci bu baax a baax. Kon lan moo tax ñu naan Abdullahi wa Xadim Rasulihi? Sëñ Mor bëgg na nga ñëw foofu bu baax a baax ak nu ma ni nga xamee ne daa wàcc dëru duniyaa mel ni doomu aadama daal jaxasoo mbindeef yi. Waaw, loolu daal bëgg nañ nga leeral ñu ci bu baax a baax Sëñ Mor.
Fa tabaarakal xadim ban santatee sëriñ bi ci jotaay bu màgg bi di jotaay waxtaane ku baax ki. Mu mel ne Sëriñ Cheikh foofu nga waxee daa nekk wet goo xam ne ñëpp ko war a xam, muy Sëriñ Tuubaa am adduna mi. Waaw, sëriñ bi dañoo nekkoon nekk ci Sëriñ Tuubaa xablal xalq, fi ne nii nag ñu ngi ci baax dal xalq.
Ginnaaw bi nu bindee.
Ok, wax naa la Sëriñ Tuubaa yu baree am wet gu ne xam doon waxtaane bokkut ak fi ñu bëgg a waxtaane nii. Ak ñëwam adduna nag bala ngaa dikk ci Abdullahi wa Xadimu Rasul, mooy moom Sëriñ Tuubaa li ko indi adduna yëgal ne mooy jariñ mbindeef yi.
Jariñ mbindeef yi.
Ok, te ku dul moom tamit mënu ko, te ku ne jaar na fi tamit mënu ko. Moom Sëriñ Tuubaa nee na bu dutoon ak jariñ, bu dul ko nag jariñ mbindeef yi ak alxuraan, sëriñ bi nee na genn guddi dama ko am adduna.
Sëriñ bi wax loolu.
Ku baax kee ko wax de. Kon xam nga ñëw fi ngir boppam moom, wala am lu muy sàkku, wala am lu mu bëgg a doon. Nee na su dul ko nag jariñ mbindeef yi ak alxuraan, genn guddi la wax du ko am ci àdduna. Lawla alxuraan wa manafixal wara maa bixtu fi dunya laylatan waahid.
La ilaha illa loolu de wér na moom.
Waxi Sëriñ Tuubaa Kon xam nga ne daa am lu ko yëkkati, waaye laneen la woon.
bu wér a wér.
Kon ci gàttal rek Lu ko yëkkati.
lu ko yëkkati.
Loolu nag dana feeñ ci biir wax ji, ndax ci Abdullahi wa Xadimu Rasul li yëkkati Sëriñ Tuubaa dana ca feeñ. Li yëkkati Sëriñ Tuubaa dana ca feeñ, waaye amaan na tamit mëneen mbir loolu ci yeneen jotaay la. Moom li ko yëkkati bi mu ko defee ba noppi daa amaan yeneen mbir yoo xamante ni mbiri boppam.
Daa amaat yeneen mbir yoo xam mbiri boppam.
Mbiri boppam moom. Abdullahi wa Xadimu Rasul, sëriñ bi bëgguta doon Abdullahi.
Yi ngir waay.
Sëriñ bi bëgguta doon Xadimu Rasulillahi, bëggu cee doon benn. Xam lu tax?
Lu tax?
Wax ju njëkk jee la koy xamal.
Ju njëkk ja.
Ju njëkk ja. Moom daa am fu mu nekkoon.
Waaye yàlla ak yonente bi de si ñoom.
Ñoom ñaar ku woote. Kan moo woote ñoom ñaar?
Ajaaba na Rahmaan da la wax xablal xalq.
Ka ngay woo ak ka lay wuyu, ndax yéegoon ne am na kuy woote. Ma neen birango sëriñ bi bëgguta doon Abdullahi, bëgguta doon Xadimu Rasul.
Ah, loolu de dina waar. Lu tax nga wax loolu?
Maanaam Abdullahi ak Xadimu Rasul ñaar yooyu ku dul Sëriñ Tuubaa mënu ko, ku dul jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mënu ko.
Abdullahi wa Xadimu Rasul.
Abdullahi wa Xadimu Rasul.
Jaamu yàlla bu liggéeyal ma yaakaar jaamu yàlla bu liggéeyal yonente bi.
Ba tey bokkunu bokkunu.
xanaa Waaw.
Xabdu gii ak xabdu ga Sëriñ Tuubaa di wax bokkunu.
Ah, ñaari xabdu daa am.
Ok, liggéeyal yonent bi tamit ginu jàppee ak gi Sëriñ Tuubaa di wax bokkut. Ñu bari ñu ngi koy firi nag, waaye gi Sëriñ Tuubaa di wax moom ak ginu xam nii bokkunu, ndax xaadim ak xaddim bokkunu, ñaar la yu nuroo.
Waaye wax nga bala nga ñëw ci loolu kay da nga wax baat boo xam moom daa tëj sama bopp bi, mooy bëggu koo doon.
Bëggu koo doon Bëggu koo doon.
ma jaaxal man. Ak li mu wax lépp moom ci yonent bi ak li mu wax ci yàlla lépp, nga ne bëggu koo doon, lu tax loolu suñ ma?
Sëriñ bi nee na raama sàkku na rasulillahi
ci kan?
Min illaahi
Ngir lan?
Kaw nii xaddiimahu wa foofu nag ñu bari dañ koy indi. Am na ñoo xam ne sax sëriñ bi xaw na leen a dimbali, xaw na leen a dimbali ba xaddiimahu gi daan ci àgg, waaye waga du nu àggale.
Waaw, wagi ci la bokk.
Wagi ci la bokk ak wa yéen ñi diglu, yéen ñi dégg, yéen ñi dégguti arab, wa mooy ak.
Ndeysaan.
Ak waaw. Sëriñ bi nee na yónnent bi moo sàkku ca yàlla, waxul ne yónnent bi moo ma wax de, ndax sëriñ bi daa am fu mu nekk. Jot ci yombut. Ok, jot ci yombut.
Yonente bi daa am fu mu nekk.
Daa maam jëmmi Sëriñ Tuubaa ji du ku bëgg a wax ak moom wax ak moom ca booba nag laa wax.
Jëmmi waaw.
Ndax ci bii nii sax day nuru kuy bëgg a wax ak yonent bi, yonent bi di rasu, waaye ca booba bëgg a wax ak moom
Ah, Yombutoon.
taxul nga wax ak moom. Daa am ci koy jaar ngir wax ak moom. Ndax dégg leen la wax?
Maa ngi lay dégg bu baax kay li ngay wax.
Sëriñ bi nee na raama sàkku na. Ku sàkku ñu ne rasulillahi, yonente bi Yàlla bii di ndawam. Waaw, lum sàkku mu ne bala maa wax lim sàkku dama lay wax ci kim ko sàkkoo. Ci kum ko sàkkoo mu ne minal ilaahi ca Yàlla. Lum sàkku mu ne kaw nii ma nekk man Sëriñ Tuubaa xaddiimahu, ab liggéeykatam bu koy liggéeyal ci lim munta ñàkk te mënul ko boppam. Xaddiim gi nañ koy firi de. Kon wax ab liggéeykatam nii rek mel ne kuy bëgg a liggéey nii ñëw di liggéey di ko sàkku yi déedéet.
Waaye nag xam nga yonente bi day koo xam ne moom ñëpp a ko war a liggéeyal rek. Man damaa foog ne rek liggéeyal yonente bi moom waaw.
Liggéey gii Liggéey gii Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal mënu koo ñàkk te mënulu ko boppam.
Loolu tax nga wax loolu.
Xaadim ak xaddiim bokkul.
Ndimbal la.
Ndimbal la.
Ah, xaadim ak xaddiim.
Noo bokkut. Wax maa la koy wax léegi ci biir kàddu. Xaadim mooy ki ngay liggéeyal te li nga koy liggéeyal manal na ko boppam, comme lu mel ne mbindaan ci kër yi. Xam nga ne sa kër mooy saturé, liggéey ba bari nga dem ba mënatoo ko, mënatuloo ko sa bopp, ma mu xaw a nga xam ne mënal nga ko sa bopp waaye dangaa xat, nga ne xaaral ma wut mbindaan ngir mu jàppale ma ci di ma nettoyal kër gi ak di ma ko baleel ak xeet yu mel noonu. Loolu mooy xaadim. Xaddiim xam nga mooy lan? Mooy ci boppam lin lay liggéeyal te loolu mënuloo ko sa bopp te mënut a ñàkk ci yow.
Bokkuñu de.
Bokkul de. Loolu nag Loolu nag la yónnent bi sàkku ci Yàlla ngir Sëriñ Tuubaa doon ko.
Lii de mat naa leeral. Kaw nii xaddiimahu.
Xaddiimahu am na fu muy waxee ne xalal la si talaba kaw niyal xaddiim ca wakaanaa xaddiim. Xanaa ay arab moom sëñ bi ñu ko dégg ci fii bari na xanaa. Bu dem piri rek piri. Waxi arab yu wér la sëñ bi luxaalu ko maam da koo leeral. Raama ñëpp xam ne sàkku na le firi. Rasulillahi tamit xam nan ko. Mina ilahi tamit xam nan ko. Kaw nii tamit xam nan ko. Xaddiimahu am na ci ñum lënt waaye leer na ba tey. Wa habdallahi Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi sàkku ca Yàlla ma nekk ab liggéeykatam ba noppi doon jaamub Yàlla. Moo tax ma ne la Sëriñ Tuubaa bëgguta doon Abdullahi, bëgguta doon xaddiima rasul.
Lu mu sàkku ci
Lu sàkku la ci moom ngir mu doon ko.
Kon loolu mooy Abdullahi wa xaddiima rasuli.
Ci tamit li ma lay xamal ne Sëriñ Tuubaa doonu ko, Yàllaa ko jëf moom. Yàlla ci boppam moo xamal Sëriñ Tuubaa ne ko doo Abdullahi te doo xaddiima rasul. Ki ngay jaamu, maanaam ki ngay jaamu dalaa bind, dalaa moom ci boppam nga di ko jaamu. Te Sëriñ Sayli waxoon na la ko ci li jàll. Ñaar am mooy ki bind ak li mu bind. Ku dul ki bind dal laa bind. Sëriñ Tuubaa nee na maa nekk ci biir li nu bind di nuru nuru lu ku nu bind.
Di nuru nuru lu ku nu bind. Loolu mooy lim ba tey day duggaat ci laaj bi.
Ba tey maa ngi
ñaan doomi soxna, maanaam doomi soxna Jaara jeeg yooyu daal. Loolu it waaw.
Di nuru nuru lu Ku nu bind.
Kon ba tey yaa ngi ci laaj bi waaw.
Nee na ki bind nag ki nga xam ne moo xàmmee na, ndax Yàlla xàmmee na li mu bind ak li mu bind.
Moom Yàlla.
Ku dul Yàlla nag da laa bind. Ak daraja joo am ak maqaama moo am ba ci yonent bi gën gi mbindéef day gën gi mbindéef waaye dañ ko bind. Déggoo sax gën gi mbindéef. Waaw, maanaam li Yàlla bind lépp da cee gën waaye teewut moom Yàlla ko bind. Sëriñ bi nee na nag ci loola laa nekkoon man ca ñooña.
Waaw, ñoo dugg ci mbindeef.
Dugg ci biir mbindeef yi di nuru nuru lu ko ni bind, waaye ki bind xàmmee na lim bind ak li mu bind. Mu may xool ci li nu bind, xam ne man mii binduma, mu ne ma kaay yow mii binduma la, génnal ci li ma bind. Bokkoo ci.
Yàlla def loolu.
Yàlla moo def loolu.
Ah, borom xare kat xam ne ay xaram nag.
Si Cheikh kat xàmmee nga li nga moom ak li nga moomul nag.
Waaw, sikkiwul de.
Ah, Xam yoo xam doo ko jaawale.
Loolu de wér na. Déedéet mukk.
Nee na nag damaa xool gis ma ca te xamut fu ma jaar ba dugg ca biir. Ndekete yooyu yëpp tamit ma ngi lay moom Sëriñ Tuubaa ma ngi lay dimbali ngir lan su deful noonu du mën a xettali mbindeef ndax fa mu nekk kenn xamu ko. Te bu feeñalut boppam moom Sëriñ Tuubaa sax nag moo feeñal boppam, kenn feeñalu ko. Ndax fi mu feeñalee boppam mooy lam doonoon bu ca nekkoon rek wéet ca dugg duggulu ci mbindeef yi, Yàlla sax du xam ne Sëriñ Tuubaa mi ci ma am na wala dégg bu baax li ma la wax.
Moo tax mu ñëw ci biir mbindeef yi nag. Foofa nag la mbir ma amee nag.
Kon bala ngay ñëwaat ci Abdullahi wa Xadimu Rasuuli, da ngay ba tey da ngay wéyal ci wet gi ak Sëriñ Saliou mooy ci kon ñëw gim ñëw ci biir jaam ñi, ñëw gim fi ñëw te bokk ci jaam ñi, ndax nee ngeen dafa jiitu woon, leeral ngeen ko. Léegi nag mi ngi ñëw ci jaam ñi ngir xeetli leen di nuru nuru leen. Daa mel fi nga toll noonu.
Foofu laa nekkoon.
Wet googu ngay wéyal ba mu leer ci bopp yi, nga soog a dellu siwaat ci Abdullahi wa Xadimu Rasuuli.
Ok. Nee na damaa nekk ci biir mbindeef yi.
Raama rasulillahi laa bëgg a wax de, nga doog a dellu siwaat ci raama rasulillahi min illahi, waaw.
Ok. Léegi maa ngi ci wet boobu noonu ma lay wax. Nee na damaa nekk ci biir mbindeef yi di nuru nurulu ku nu bind. Yaa ngi dégg? Nee na Yàlla mi bind xàmmee li mu bind, génne ma ci biir li mu bind, ne ma bokkoo ci li ma bind.
Yàlla def loolu.
Yàlla def loolu. Daal di yebal tamit ki nga xam ne kum bind ko ne moo tax mu bind la di gën gi mbindeef, ne ko kooku nee ngay gis bindu ma ko, génn ko ci. Ok, Yàlla def loolu.
Xam ne Yàlla la dindi doyatu ko it.
Ok.
Mu yebal ngeen gi mbindeef moom itam mu war a dindi.
Yàlla
Ana loolu maanaam sëñ bi da koo wax nii ci wolof wala da koo bind?
La illa, loolu sëriñ bi ko bindal boppam.
Ah di Ah, bokkul ci xissa yi daal nga xam ni.
Sëriñ bi ko bindal. Déedéet, mbindum Sëriñ Tuubaa.
Kum ko bind?
Nasaxaan yi la Sëriñ Tuubaa wax. Seppi na ma. Kon axraja nii de. Nasaxaan seppi na ma. Te baatu seppi nocc. Muy nocc nocc bokkut ak génnee.
Bokkut ak génne.
Maanaam baatum nasaxa lum la génnee lu ne dootoo ci duggaat ci gàttal.
Ah di.
Baatum nasaxa lum la génnee lu ne dootoo duggaat, maanaam da nga koy noppi yow. Yaa ngi dégg sax maam sëriñ bi képp a xam ne muy waxee. Xam nga bu ne woon baatum axraja mën naa am Yàlla da ko cee génne am lu mu koy liggéey lu waaye bu noppee dana ko ci dugalaat.
Baatu axraja.
Axraja de bu boo waxoon loolu mën ngaa wax ne waaw dëgg la, Yàlla moo ko génne ci mbindeef yi.
Nga xam ne kon Léegi génne ak nocc kon bokkuñu.
Ok. Nocci sëriñ bi xanaa yëgoo bi muy dem ci géej gi li mu wax xarajtu génn na, waaye bu ne woon nasaxtu dootoo ko gis.
Ñaari baat yi de wute na.
Bokkul de. Sëriñ bi nee na nag
Kon nga xam ne kon fii baatum nasaxa nasaxa nii la jëfandikoo.
La sëriñ bi jëfandikoo nasaxa nii seppi na ma, nocci na ma. Ku la nocci mu ne dama lay wax fin ma noccee. Fun la noccee mu ne minal baraaya ci mbindeef yi, waxul minal naasi de, waxul minal malaayika de, waxul minal jinni tamit, minal baraaya.
Minal baraaya.
Loolu dañ ko dégg ne bokkul ci mbindeef.
Mbindeef yi.
Te it ñaaraam logique boobu da ko bàyyi xel.
Bokk ci mbindeef yi. Ku def loolu, ku la fekk ci biir mbindeef yi nocc la.
Kooku def ponk.
Xanaa kooku ponk la war doon ne mu ne asamadu kilifa gi ñëpp jublu. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Minal baraaya samadu.
Asamadu. Yàllaa ma fekk ci biir mbindeef yi may nuru nuru lu mbindeef mu seppi ma fa. Ndax ci loolu képp la yem? Mu ne déedéet. Wa min humu ci biir mbindeef yi tamit yonent bi dama caa fekkaat seppi ma. Wa min humu nasaxani Muhammadu.
Yàlla yonent bi de kon.
Xanaa Yàlla ak yonent bi kon seppi da nga génn.
Loolu de leer na naññ moom. Nasaxani minal baraaya samadu wa minhum nasaxani Muhammad.
Kon bokkut ci mbindeef yi.
La ilaha illallah, loolu
Waaye nag loola ci boppam daa lum ci jublu woon muy bëgg dimbali mbindeef yi, ndax bu defutoon noonu doon xam doon ko xam.
Maam foofu bala ngay jàll Sëñ Mor ñuy ñëw ci Sëñ Seelewu, dafa am waaw Sëñ Mor sax fi nga nekk dafa baax da ngay wéyale. Maanaam dafa am lu ma ci jàngate mooy xam nga leeral na nañ ni aji màgg ji Borom Tuubaa bokkul ci mbindeef yi, ca la jiitu woon mi ngi fi ba mu yàgg am lu yegg si, ndax contrat bi nga waxoon ñëwagoo ci 23 ji mu ni 53 bon mu ne raa nga ñëw ci raama rasulullah min ilayhi, ndeke kon danoo sàkku ci moom mu doon loolu.
Mu doon loolu.
Léegi kon looloo sabab kon ngir dafa ndegem dafa bëgg a dimbali si jaam ñi, kon faaw mu ñëw yore melokaanu doomu aadama di nuru nuru lu doomu aadama, jaar ci ay jaaruwaay yu na xam ba ngir mën a xeetali jaam ñi, ndax wax nga ne budul woon a xeetali jaam ñi ak Alxuraan du fexe fanaan ci Waxoo ko léegi.
Génn guddi du ko am. Génn
Kon ndeke looloo waral aji màgg ji ngir bëgg a dimbali si jaam ñi tax mu yore melokaan doomu aadama ma ñëw ne cëpp ci biir jaam ñi di leen nuru nuru. Waaw, Waaye kon ndeke doonu ko.
Déedéet.
Léegi Yàlla mi bind jaam ñi, xàmmee jaam ñi, xam ne kii bokkul ci li mu bind, muy xoolal boppam di niir ba gis. Ndax moom ni ko si waaw tubaarkàlla xàmme na li mu bind. Waaw.
Albasir mooy
Yaa ngi dégg, mu xool ba xam ni kii bokkul ci jaam ñi, mu ne nag dama ko ciy génnewaat.
Génnewaat.
Ne kon bi mu ñëwee di nuru nuru lu jaam ñi sax, Yàlla moo ko génnewaat ci jaam ñi, yonent bi génnewaat ko ci jaam ñi. Kon kooku kenn waratu ko tudd di tudd jaam ñi.
Maanaam ku Yàlla Ku Yàlla Yonent bi génn la.
Kon bokkatu ci jaam ñi. Ci ni ma dégg, waaw.
Ku lu ci dugal la da ngaa bokkaale Yàlla, ndax da ngaa fekk li Yàlla dindi nga def ko, te kooku sawara rek ay gën.
Kon fi ku koy jàppe nit rek, lu mu wax ci ku koy jàppe nit moom sëñ bi?
Lan la sëriñ bi
wax ci ku koy jàppe nit?
Ci ku koy jàppee
Ndax maanaam ndegam moom du lu kenn xam, dafay jiitu woon bëgg a xeetali si jaam ñi, tax mu ñëw ci jaam ñi, Yàlla jénne ko ci ak yonente bi.
Loolu logique la.
Waa léegi lan la wax ci ku koy jàppee nit nag moom sëñ bi?
Maanaam sëñ bi kon day mel ni yéen moom am solo li mu wax ci koy jàppe nit. Kon
Waaw.
Kon leer nañu ne Borom Tuubaa bokkul ci mbindeef yi moom. Loolu moom suñ wax na ko, loolu yaakaar na mbindum Sëñ Tuubaa la loolu.
Minal baraaya samadu.
As-samadu, Yàlla mi kilifa gi, wa minhum nasahani Muhammadu.
Wa minhum nasaani Muhammad.
Kon lu Yàlla def, wax dëgg bu dee Yàlla rek nga bëgg a topp, defal li Yàlla def. Te Sëñ Tuubaa nee na samay wax, wax na ko nee lawhul mahfuus laa koy toxale. Yenn saa yi sax mu ne ci xalima nga Yàlla sëpp te bind gud laa koy toxale. Dégg nga, Sëñ Tuubaa nag nee na bi mu duggee ci mbindeef yi ndax wax na ko law laa naful wara ma bittu fi dunya Laylatul waahid. Kon Sëñ Mor nee na li ko indi mooy dimbali nu.
Dimbali na.
Ndimbal loolu lan moo tax? Ñaar rek la, mooy mucceel ñu ci sawara, ndax sawara yeyeen nañu, ndax la am na jahannama minal jinnati wan naas ajmahin, Yàllaa ko waat. Xam nga lu tax Yàlla ba waat loolu? Yàlla da ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Maa ngi ñëw ci laaj bi. Damaa sàkk nit ak jinne lu ñu jaamu ma. Yàlla xool ci biir mbindeef yi diggante nit ak jinne, ni mu màggam gi ak ni mu bëgg ku ni jaamoo, xam na ne ñii ba àddina tukki duñu ko man. Te jaamu Yàlla dalaa war. Yàlla nag ne leen kon yéen ñëpp sawara ngeen ñëpp, ndax xam naa ne àddina moom lu mu yàgg-yàgg du ngeen fa def dara lu tax ngeen jëm àjjana, day mu fay mooy xam nga ma ko xam. Yàlla dara tënk ko, amul temps ak naan suba ak lépp xew la ci kanamam, xam na li xew lépp, xam nga ko xam a tax nag mu ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naas ajmahin, diggante nit ak jinne dinaa leen duy sawara ba ñexe jahannama ba ges jàll. Sëñ bi xam ne ne lii moom rek moo ko mën a sottal, mu ne cëpp àddina dinu bëgg nag sawara woowu yi bëgg ñu ci muccal, loolu law laa naf la waraa. Ñaareel ba ci des mooy Yàlla ak yonent bi. Yàlla daa sàkk yonent bi def ko muy ngën gi mbindeef, am màgg na ci moom te xamu ko ci moom.
Ngeen mbindeef.
Sëñ Tuubaa moom rek xam màgg gi, ndax moom rek moo xam lépp moom Sëñ Tuubaa. Mu bëgg a wane màgg googu, waaye nag feeñal màgg yonent bi, waaye xamale ne yonent bi yii mooy ngën gi mbindeef. Waaye nag jaamu Yàlla gii nga xam ne Yàlla da ko gàlloon jaam ñi, te Yàlla xam ne kenn mënu ko, te su ko kenn mënut ëllëg man xam mën nañoo yey Yàlla, te Yàlla kenn du ko yey, ndax su ne loo tax jaamu ñu ne ko kenn mënu ko, mu ne anke ñu ne ko ana ko ko man, kenn du ko man, dañ koy yey. Sëñ Tuubaa wàcc na ngir lay Yàlla woowu mën koo far. Loolu mooy wax Abdallahi. Kon jaamu gi Yàlla gàlloon jaam ñi, Sëñ Tuubaa ko gàlloo, moo tax mu sol mbubbum Abdullahi.
Abdallah. Ndax yëgoo ne maanaam jaamu gi, maanaam jaamu gi muy jaamu moom mooy boo dajalee jaamu mbindeef yi yëpp mooy jaamu Abdullah.
Waaw, Borom Tuubaa kat na noonu toll moom. Waaw, te wax na ko. Waaw, na ko waxee ca bayiroo sax, am na nu waxee daan ne alwaraa, waaw, xibaadatil waraa, waaw, faaqat xibaadatil waraa, sama genn jaamu Yàlla wecc na jaamu Yàlla mbindeef yëpp.
Du waraa ibadatillah. Benn jaamu.
Waaw, loolu la wax.
Ca.
Daan léegi nag biñ ci duggee nag gaa yi jàpp ne ah moom de xëy na noonu maanaam da ko jàpp nit. Yàlla leeral ko, sëñ bi leeral ko, nit ñi të sëñ bi dànkaafu leen, daan ne ajru man anaasaniya walam yatub. Demee loolu ngay laaj ku ko jàpp nit.
Loolu laa laajoon, waaw, mooy ku koy jàppe nit.
Sëñ Tuubaa nee na ajru man anaasaniya walam yatub saqaawatan tëdduumu fii ummil kutub.
Laa ilaaha
Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam nga am na ajru man naasahani ku wuuteeg man, bii nag waxut loolu la ne ku ma jàppe nit ajru man anaasaniya, képp koo xam ne jàpp nga ma nit yaa mutakallim la, walam yatub te tuuboo ko, saqaawatan kookee ak texeem texee dem te duumu gu sax dakk fii ummul kutub ma ngi ndey téere te kenn du ko far.
Ummul kutub.
Ummul kutub juróom-ñaar la waxoo am, lawxa gu ci nekk Yàlla da ciy bind di far ba mu des ummul kitab, nee na fa la ko Yàlla bind. Ñoo jàpp nit. Kon nag ñi jàpp Sëñ Tuubaa nit nañ def nag.
laa ilaaha illallah. Nga xam ne
Danga ko tuub Sëñ Saaliwu.
Jamono ji ñi lay dégg te jàppee Sëñ Tuubaa nit boobu ñuy wax astaghfirullah.
Waaw, di tuub, di tuubal sëñ bi.
Nan tuub te am ak tiit ci ñoom.
Bu wér, ndax nee na ko tuubut wala mu yëtu te tuuboo ko saqaa texe dara wax fii ummul kutub. Yàllaa ko fa bind mu ne dang.
Kon ab laabiré ngi noonu.
Ab laabiré mi ngi jàpp Sëñ Tuubaa nit mooy ñu teel ko bàyyi xel, bokk ci mbindee.
Bokk ci, waaw.
Wér na, maanaam si ma ne fi da ngeen maa jommal man, ndax dafa bari loo xam dafa leere ci waxtaan wi, ndax fi ñu toll nii mooy ni ngeen ko waxee, teg jiitoom nga mooy xablal xal ak baxdal xal ñëw ci, mooy bi mu ñëwee ci biir jaam ñi di nuru nuru leen Yàlla ak yonente bi génnee ko ci jaam ñi, war na ni kii bokk ci mbindeef yi, waaye mbindeef yi ci nu ñàkk jom ak nit ku ñuul ni mu xeebe boppam tax fu nu waxee rek ni sëñ maam Sëñ Tuubaa mi ku baax nangam nangam, ndeke loolu neexut Yàlla, neexut yonente bi, ndax day mel ni nga ko waxee léegi, day mel ni Yàlla daa def ba noppi, yow jaam bu xeebu bi nga ñëw bëgg nga bëgg a dindi lam def dafa def leneen, mooy bëgg a jàppe sëñ bi nit. Moo taxoon may laaj laaj bi, ndax daf maa jaaxaloon mooy ñi naan doomi soxna Jaara jeeg Sëñ Maamor Anta Sali, te yooyu sax suñu ci mënee leeral tuuti sax Dina ci baax bala ñuy kii doomi soxna Jaara jeeg Sëñ Maamor Anta Sali moom de ku baax la nangam sangam, yooyu ndeke yooyu sax maanaam fi mu ne neexut maanaam neexut Yàlla.
Danañ ci leeral.
Waaw, ndax Yàlla moom li mu def rek lay bëgg nga maanaam nga def lool rek, soo ko deful rek da nga koo mooy. Kon gën gi mooy Yàlla fi mu ne mooy di jàpp sëñ bi nit. Ndeke kon su ma déggee seen kàddu yi ak texee di la, ndax ni ngeen ko waxee, ni nga ko waxee rek, ajuru man ahazaniya wala mu yëtu saqaawatan, nga xam ne kon loolu fi mu ne maanaam daal jàppi sëñ bi nit daal dafa xaram Waaw, ndax ku ko def sax da ngay far texee di.
lu bon.
Yàlla nañ ci sëñ bi gën a musal, Yàlla nañ ci gën a musal. Kon loolu leer na naññ, leer na naññ ci ni moom li ñu bëggoon a xam leer na, mooy bokkut ci doomu aadama yi, bokkut ci mbindeef. Kon su ko defee maanaam sëñ Seydou, sëñ Mor, mel na ni lii jot a leer am na solo lool, waaye nag da ngeen a am fu ngeen war a dellu si. Mooy raama rasulillahi min ilayhi kaw ni xadimuhu wa hamdulillahi. Mu mel ni foofu lu bari dana fa leere ci raama rasulillahi min ilayhi, li tax mu ñëw indi melok maam sol mbubbum Abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon foofu fu mata ñëw la. Waaye nag mu mel ni day xam naa boobu dañ koy def kon muy ñaareelu xaaj bi, bu ñu dellu siwaatee man cee nekk, ndax mel na ni liñ jot a leeral nii am na solo lool ci mooy ni ma ko waxee léegi rek, jiitoom gi ak dugg si gi mu dugg si ci jaam ñi te bokku ci. Waaye kon foofu Sëñ Mor bu nu dellu siwaatee dañ ci leeral ak contrat bi ni nga ko waxee woon, Abdullahi wa Xadim Rasulihi, moom li tax mu sol ko contrat bi, waaw, wala moo waral 53 ji ak 27 bi. Bu ko defee kon mbokk yi teewlu, ñu ngi tuub bu baax tey santate aji màgg ji bu baax a baax. Mu mel ne ko dañoo toll ci wàcce sunu kàddu tey xam le ni liñ jublu ci waxtaan wi rek mooy ngir ñu gën a leeralaat bu baax a baax a baax mbokki taalibe yi. Ci ñu xam ki ñu am mooy kan, ni ma ko tàmbalee woon, ki ñu am mooy kan, ñu xam ne aji màgg ji moom waaw, kenn du ko fóore, kenn du ko fóore. Waaye nag buñ dee diglu ñu mel ni Sëñ Mor Talla Thiam alalu borom Tuubaa, Sëriñ Saliou Fall ma Faatihul Bichri jaamu borom Tuubaa, ak ñi mel ni ñoom, ku mel ni Sëriñ Abo Lo, ndax moom itam njort naa ne waxtaan wi sax dana ci ndax noppeegul, waxtaan wi jeexagul, njort naa dana ci am sax kàddu, ak ñi mel ni ñoom ñu ñuy gindi di ñu yee ci suñu diggante ak sëriñ bi. Loolu dana ci am solo lool, ban gën a xamaat ni lii ñu nekk ñun muy kennal borom Tuubaa gi ñuy wax, ñu xam ni mooy li war te mooy li wér te mooy li ñu war a dund ba faatu ci, ndax loolu dong mooy dëgg, te lu ñu waaye mën a wax lu sëriñ bi rek waxuñu lu wér. Kon nag ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Mbokki murid yoon teewlu kon ci daara ji, ñi ngi jaajëfal ñëpp te gis nañ teewlu bi ak yittewoo gi ngeen yittewoo jotaay bi. Waaye nag ñu ngi tuub ci mel gi mel ni lu bëgg a taxaw, ndax xam naa ne sax du gënal ñu bari moom. Waaye nag lenn lu ci nekk it xëy na sàkkal gi ñu ko sàkkal waxtu te 23 heures jot na, moo tax ñu bëgg a taxawlu rek ba gaaw bu gaaw bi dellusee ñu wéyalaat ci Serigne Saliou Fall. Ñu tàggatoo, ñi ngi tuub bu baax. Sëñ Mor, kon looy tàggoo mbokki murid yi?
Kon ñu Cheikh, nooy santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax ci dimbali gi ñu dimbali ba boole ñu ci jotaay bi, waaye di siyaaraat bu baax sunu jëwriñ ji mu toogal di Sëriñ Saliou Fall jaamu ku baax nga xam ne moom sunu roygaay la. Waaye di la siyaare yow mii nga xam ne danga seexlu Lu dul sëriñ bi.
Cey waaw góor waay.
Noonu lay siyaaraat bu baax te la joxaat si yéeguwaay.
Est-ce que cey
Di siyaaraat bu baax suñu Xaadim mi nga xam ne fi ne nii moom daa bokk ci jotaay bi di Asnal Xaadim ki jeex ci Sëriñ Tuubaa.
waaw.
Moom noo ngi koy siyaaraat bu baax. Waaye tamit di beral am nuyoo sunu soxna si di soxna Jaara mi nga xam ne ndax dañuy yëgal murid yi ne jotaay bi ñu ngi koy amalee daara Sëriñ Saliou Fall jaamu ku baax ki. Moom ci berne yi nga xam ne ban fi ñëwee ba tey daanaka daa mel daa yëg jotaay bi ba boobu ba tey daanaka dañ ko booleeg noos goo xam ne jéggi na doy daal.
Ndeysaan waaw. Kim doy na waar kay moom kay yéeme na.
Kon daal su ko defee daal ci gàttal dañuy jox dig daje rek murid yi noonu ko Sëriñ Cheikh waxee rek ba gaaw bii di ñëw neem som na ku baax ki.
Waaw tubaarkàlla.
Kon wa aaxiru sawtina jërëjëfati ku baax ki.
Ak sa Sëñ Mor tubaarkàlla. Yow bi de moom maanaam kii kàddu yi mujj yi bokk laa matale na sëkk tubaarkàlla, waaye man xam nga lu ma neex. Maanaam tur woowu yi nga may wooyee daal seex mi seexlu lu dul borom Tuuba. Xam nga looloo taxoon ma wax ci way wa nii mooy way bi ma tënki woon borom Tuuba amul morom te nekk baxru tawil, ma tàmbalee ko ci bindal Bàmba ay way ak gërëm kooka tagg ko ni moom laa fasoo tey jii di ñaan Bàmba nangu ko. Ñaareelu bayit wa raaga xam nga lu ma ci wax, raxas naa ci saab xol man lu dul Bàmba ak mbiram te yëg leen ni Seex Jóob mii ku dul Bàmba sëfti ko. Waaw, te xam leen ni Seex Jóob mii ku dul Bàmba sëfti ko.
Mooy dangaa seexlu.
Waaw, raxas naa ci saab xol man ku dul Bàmba ak mbiram te xam leen ni Seex Jóob mii ku dul Bàmba sëfti ko.
Ndeysaan.
Daane nag warul yëg ci benn jaam mu naan Bàmba ak kaneen ni koo dendaleeg moom rek xamal yow ni xas nga ko.
Xas nga ko.
Moo ramantewul ak kenn moo sàkk lu mu fi gis te koo gis mu yor fii mbir ni moo comp jox ko ko. Waaw, maanaam noonu lañ ko toppee ba way wa mat.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi ciy santate aji màgg ji bu baax Fall, yow loolu moom am neexal bu wér da cee war a am sax.
Maam ni nga seexloo, maa ngi jégalu sax ci ñëwaat gi, waaye ni nga seexloo lu dul sëriñ bi.
Ah suñu seer tubaarkàlla
Muy Sëriñ Seex Jóob mi seexlu lu dul sëriñ bi.
góor waay loolu sikkiwut.
Yaa ngi dégg? Sëriñ Saliou Fall mi toog tamit, Sëriñ Saliou Fall mi faalewul ku dul Sëriñ Tuubaa.
Oh
Nga ñu boole
waaye suñu loolu neex na kat, est-ce que suñu loolu neex na suñu Xaadim. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax Sëriñ Xaadim Diouf Asnal Xaadim, moom itam ñu ngi koy siyaare te tey santate aji màgg ji bu baax ci fekk gi mu fekk jotaay bi, ndax li mu doon plateau moo tax rek xëy na ñuy tudd bu ne tudd seeni tur rek mu yóbbaale ñëpp. Waaye suñu Xaadim it dañoo amoon yéene bu ñu agsee ba ci mujjantalu jotaay gi ñoo xamal mbokki murit yëpp ni leen ñi ngi ànd ak itam ci jotaay bi Sëriñ Xaadim Diouf Asnal Xaadim. Waaw, moom itam ma Fatima Bisri ak kon suñu seelu ñu jox la nga tàggatoo rek.
Waaw. Waaw, santati ku tedd ki borom Tuubaa rek mi nga xam ne moonu moom di suñu lépp ci fépp ci ñëpp, ñaa féete ji fépp itam. Ñu fas yéene am ci moom képp lu mu amut bëggunu, te moo am lépp. Waaw, lu mu ñu joxit itam bëggunu, te lu am moo ñu koy jox. Waaw, di bëgg lool nag ci jotaay bi Cheikh nii mu demee, ndax lii da ciy baax ci waxtu jot di wàccaat ba tollaat ak nit ñi fi mu toll, ngay wax ak ñoom ci sëriñ bi, ndax di leen jëlee ci suuf di leen yóbbu ci kaw, te loolu rek mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg. Ndax wax na ne ki gënal Yàlla ci kaw suuf mooy ki nga xam ne day dolli taalibe yi pëstéef tey nettali ay mayam. Kon loola mooy maanaam li ñu nekk sëñ Mor Talla muy di xam ne sëriñ bi. Te Cheikh Fall waxoon ne a doom dee leen jëw, jëw gi nag lan ci jublu mooy di waxtaane Borom Tuubaa di nettali ay mayam. Moo tax la mu demee, moo tax sëñ Mbàkke Juuf nee na ko Mbàkke dañ lay jëw, mu ne ko nu ngeen ko def, mu ne ko nettali sa mbaax gi. Kon li ni ko sëñ Cheikh waxee, li ñu jublu rek mooy gindi ñëpp ci sëriñ bi, di xamalaat ne Sëñ Tuubaa mii moom du kenn kenn te kenn du moom. Waaye kon fii nu teg suñu baaraam, kon dañ ko fi teg rek ba gaaw bi ñu jëm. Di bëgg lool di siyaare nag sëñ Mor mii moom xanaa daa baax rek, waaye mooy royukaay ñëpp, moom mi nga xam ne mooy alalu borom Tuubaa.
Tubaarkàlla ndeysaan alalu borom Tuubaa
Sëñ Mor Talla Caam mi talut ku dul sëriñ bi. Kon moom noo ngi koy siyaaraat, di siyaare sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo nekkoon ci modérateur, mel noonu lañ koy waxee, muy diggante laaj ak tontu, te muy liggéey am solo.
ci waaw tubaarkàlla moom kay xanaa dañuy jéem rek.
Li ma jàllee itam mooy ci mboolem koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, moo xam ñu ne ci bitim réew, moo xam ñu ne ci réew mi, képp koo xam ne mën ngaa jaayante ak loolu ñuy wax caméra ak lu mën a doon nga jaayante ko borom Tuubaa ci daara ji itam, ku ko man Sëñ Tuubaa mën looloo ko te ngi dégg kàddu gi, mën nga ci liggéey sëriñ, ndax daara ji jamono ji yitte woon ko. Loolu itam ku ko def itam waxtu wun ci liggéey itam na nga yëg ne yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa, ndax jumtukaay buy jàllale waxi sëriñ bi ku ko mën a wut di ko jox ay murit ko. Waaw, kon jamono jii ñu toll, képp koo xam ne daal yëg nga ne sa kattan toll na fa te nga mën koo jaayante daara ji, daara ji jamono ji yitte woon na ko. Su ko defee jotaay yii ni def Dana gën a yaatu lool, ndax ñu toog ñu jàkkaarloog moom day gën a yaatu. Waaye nii itam ñoo ngi ko sant Sëriñ Tuubaa, ndax ñoo ngi ciy yëg tawfeex ne lu mu gàtt gàtt am na ñoo xam ne ñu ngi ci yéege sëriñ bi, te itam ñu ngi ciy yéege waxtu jot ñu koy wax, ñu ngi ciy yéege di yéege sëriñ bi. Kon ñoo ñaan Sëriñ Tuubaa sàmm ko te aar ko. Di siyaare nag ni ko Sëriñ Cheikh waxee, murid yi doon teewlu. Di siyaare Sëriñ Mor Ndiaye moom itam bu baax a baax, moom mi nga xam ne waxtu jot mooy ne ci yëf yi. Tey Sëriñ Cheikh Diop toogal ko fi. Kon moom itam noo ngi koy siyaare. Di siyaare nag jëwriñ topp jëwriñ sëñ Lamp Mbay ak soxna yëpp itam, suñ jëlee nuyu bi teg ko ci loxol soxna Maam Bousso Fall, soxna Maguette Diagne, daanaka dana yóbbaale mboolem nuyu soxna yëpp. Kon wa aaxiru daawaana jërëjëf si borom Tuubaa.
Ak sa Sëriñ Saliou, tubaarkàlla, kàddu yi am na solo lool, matale na lool. Mu mel ni kon mbokki murid yi ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax ci jotaay bi. Daa am baat boo wax léegi sa biir kàddu, mooy li maam Cheikh Ibra waxoon a doom di leen jëw. Daa di ci jublu nag di leen jëw, jëw googu doon ko leerloo mooy di leen fu ngeen toogati di leen waxtaane may sëriñ bi. Li Sëriñ Mbàkke ji waxoon ne ko Mbàkke dañ lay jëw, bi nga ko waxee rek, waaw, Mbàkke dañ lay jëw, mu ne ko Mbàkke dañ lay jëw la ko wax, ne ko ana sëñ bi laaj ko ana nu ngeen koy defee, mu ne ko fu nu toog di waxtaane sa mbaax gi. Du noonu la nga xam ne maanaam loolu yi li ñu ciy déggaate baatub jëw, xoolal baatub jëw ñoo xam naa sax ubbiwaatuma waxtaan, waaye dama ciy déggewaat loolu yëgee ko ci, mooy fi mu ne nii képp kuy toog di waxtaane aji màgg ji du tootala jëw. Li nga wax bi bu baax lu yéeme la. Fi mu ne nii képp kuy toog di waxtaane aji màgg ji du tootala jëw, te doo nangu it ku koy defee ci sa wet, ndax waxtaane sëriñ bi day raxas ci xol jëw, di raxas ci xol lépp luy taqi-taqi xol. Kon Yàlla nañ ci gën a sax. Kon mbokki murid yi ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di santati sëriñ bi bu baax rek. Su ko defee di leen jox dig daje ba gaaw ak jàmm, di siyaare ñëpp nag, ne ko Sëriñ Seelu waxee léegi, topp jëwrin Sëriñ Ibrahima Mbaye, naka noonu Sëriñ Mor Ndiaye, ñoom Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Maam Cheikh Anta, Sëriñ Abdou Hakim, ñu ngi siyaare ñëpp ak Almuridiya moom itam. Mbokki soxna yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di siyaare ñëpp, di ko teg ci loxol soxna Maam Bousso Fall ak soxna Maguette ak soxna Jaara Sey ñëpp rek. Xam naa moom ku lim juum, waaye nag kon ñu ngi daanee la foofu kàddu gi. Tey ñaan sëriñ bi gën a guddal fan yi, wéral cër yi, te may ñu xéwal yu yaatoo yaatoo yaatu ban gën a jekku màggal ki ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf. Kon su ko defee xam naa ñu daal di jox Sëriñ Xaadim ñaan. Sëriñ Xaadim, bismillah Xaadim. Amiin, barke maam Cheikh Ibrahima. Amiin, barke maam Cheikh. Amiin, amiin.
Amiin.
Amiin. Waaw, ñaan gaa ngi noonu de. Ak sa jërëjëfati aji màgg Jaara maam Cheikh Ibrahima. Bismillah xaddiimi, barke maam Cheikh Ibrahima. Jërëjëfati Sëriñ Saalihu. Fataxta baaba sukri fi sahri safara tayiba nafsin doona duren aw safara. Murid du deñ di waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat, saa bu demee beneen dikkaat, Yàlla na ñu jekkaloo safara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ëttu waxtaane aji màgg ji, borom Tuuba, borom jaam ñi, borom lépp ak ñépp ak fépp, ci lépp ñépp te kenn lenn ko ki tax ku nekk dara, ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi asaahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am. Ñi ngi koy ñaanal mu yàgg ci sunu kanam lool te gën a ànd ak wér. Naka noonu di ko ñaanal.
يا من إلى مداتي أبتدر على الذي سماته متر.